Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour. Ñu dooree ko ak dogal ba nga xamante ni procureur daal na koy sàkku teg ko ci kaw Cheikh Yérim Seck ak ki nga xamante ni mooy Javier Priane. Ñoom ñaar nag nga xamante ni kii di capitaine Touré daf leen toppee woon diffamation, porté leen plainte. Mbir moomu nag daal dinañu koy fas yéene atte, daal di génne le sort de Cheikh Yérim Seck ce 8 mai 2024, ginnaaw ab livre boo xamante ni moom Cheikh Yérim Seck moo ko rek daal di bindoon. Livre boobu ma ngi ko duppee Macky dans l'histoire. Ci loolu nag ci la rek daal di jël ab page, daal di ci rek xaatim, tudd ci ki nga xamante ni rek moo di turu capitaine Touré ci coow li dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Loolu leen nag moom capitaine Touré rek daf ci sentir frustré, jàpp ne kii di journaliste boobu di Cheikh Yérim Seck daf ko rek daal di diffamé, ba tax na mu daal di ko woon porter plainte. Ci loolu nag moom capitaine Touré daal dinay sàkku à ce que kii di Cheikh Yérim Seck daal di koy ndàmp lu tolloo ko 50 millions de nos francs CFA. Le 8 mai, incha Allah, dinañ xam fan la wànnent di mujjee ak i gëtam boobule mbir, ndax nag kii di procureur bi daal dinay jox dëgg ki nga xamante ni rek moo di capitaine Touré. Buñ ci jógee, ñu dem ci nomination yi nga xamante ni daal dinay am niki démb ci conseil des ministres bi nga xamante ni njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy amal ak gouvernement, mu nekkoon troisième conseil des ministres. Ci noonu nag gis nañu ay nomination. Ñii ñi ci gën a rek marqué bokk na ci nomination bi nga xamante ni nommé na ko journaliste bi di Pape Alé Niang, daal di koy tabb directeur général de la RTS. Moom nag moo uutu ki nga xamante ni moo di Racine Talla. Ci loolu nag daal dinay jur coow, ndax ñu bëri dañoo jàpp ni comme ñoom ñi nga xamante ni gouvernement bu bees ba la ñuy xamle mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, waaye tamit place bi nga xamante ni moom la ñu jox kii di Pape Alé Niang nekkul place boo xamante ni lu mu mérité la. Ñenn ñi dañoo jàpp ni rek moom Pape Alé Niang dañ koy rek daal di ndàmp, maanaam kaso yi nga xamante daal dina koy tëdd ak coono yi nga xamante daal dina koy daj ci bi muy Ousmane Sonko bëggee rek réew mi. Ba tax na loolu moo waral ñu daal di koy rek jox li nga xamante ni moo di directeur général de la RTS. Ak lu mënti xew daal, ñenn ñi ànd nañu ci boobu lépp dogal, ndax kii di Racine Talla, picco mbaalo bi nga xamante ni sompoon na ko foofu ci RTS, mu daal di fay rek jóge, ndax mën nañ jàpp ni foofu ci RTS ay problème yi neen la, ndax ab diira ngi nii, maanaam ëpp na sax at wala 2 at, ñenn ci ñi nga xamante ni rek ay employé lañu yoo xamante ni ñu doon liggéey foofu ca diwaanu RTS dañ leen a mettre en frigo pendant 2 ans. Mën nañ jàpp loolu, ndax ñooñu ñoon défendre li nga xamante ni moo di projet PASTEF boobu. Waaye tamit terewul, ndax contrat à durée indéterminée lañ fa am, ba tax na dañuy toog seen kër, bu weer bi deewee ñu leen di fay. Waaye tamit du ñootuñu génn fi nga xamante ni rek moo di ca télé boobu la. Yeneen yi nga xamante ni amaan na fi ñu daal di ko fay seetlu, mu nekk ay yenn farfarloo yi ci am ak itam yenn radiation yoo xamante ni amoon na fa. Loolu nag la ñuy daal di xaarandi ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang, nekk le nouveau directeur général de la RTS. Moom daal la ñuy xaarandi yenn jafe-jafe yi nga xamante ni am na foofu ci RTS, mu daal di koy rek mën a daal di saafara. Mooy viré bi nga xamante ni viré nañ ko général Moussa Fall, mu nekkoon ab sàkk boo xamante ne àdduna wërngal këpp ñoo ko doon sàkku, ndax bu ñu xoolee wala ñu sukkandiku ci atum 2021 jëm 2024, lépp ñaaw ñaaw boo xamante ne rek am na fii ci diwaanu Sénégal, moom général Moussa Fall loxoom setu ci benn yoon. Ba tax na ñëpp doon sàkku à ce que ñu daal di koy sax limogé laata ñu koy remplacer. Waaye tamit gis nañu yar gi nga xamante ne ànd nañu ak moom, ndax keroog rek bi nga xamante ne moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye waree dem Mauritanie, moom général Moussa Fall ma nga woon ca wet ga, ba sax jox na ko loxo ba photo boobu rek jotoon na jur polémique ak yu ni mel. Waaye tey jii buñ ne tey général Moussa Fall jëlee nañ ko ca bopp fañ ko tegoon rek, day nekk ab mbégte ak soulagement boo xamante ni rek sénégalais yi am nañu ko ci bilép mbir. Aziz Ndiaye nag, ginnaaw bi nga xamante ni daal nay xewal doomam ba pare, ñu bëri nag dañ ko doon traité de Samba Alar, ndax am na koo xamante ni rek daa jël photo mago Aziz Ndiaye ne ko fang dajje ci li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi. Ndaw soosu le nag nekk ab jaaykatu mango ci benn arrêt, ñëpp jàpp ni moom Aziz Ndiaye jàppalewu ko benn yoon. Waaye tamit yàggul loolu, moom ndaw soosu rek génn na daal di xamle ni rek li nga xamante ni moom la ñuy jiin Aziz Ndiaye dara amu ci, du dëgg benn yoon. Ba tax na moom nee na moom rek moo tàmm di jaay mango, ndax nag tëdd la tàmmul. Aziz Ndiaye sax yàgg na ko tere lu ni mel, waaye tamit terewul saa su nekk rek li nga xamante ni warloo na ko ci diggante moom Aziz Ndiaye ak magam ji, ma ngi koy matale sëkk. Nee na Tamit fi nga xamante ne fa la dëkk, Aziz Ndiaye ak ay rakkam ñoo koy fayal, namul dara, waaye tamit dafa tàmm rek xëy suba dem daani dooleem. Moo waral ñu daal di koy gis muy jaay li nga xamante ne rek moo di mango. Donc li nga xamante ne moom la ñuy waxal Aziz Ndiaye di wàllum samba alaar ak yu ni mel, Aziz nekkul ci loolu, ndax li nga xamante ne warloo na ko ci digganteem ak ay famille am lépp mi ngi koy rek matale. Génnu kàdduna yaayu Bril Fayfo la ñu daal di rek jot ci ay xibaar, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko. Waaye tamit gannaaw massaw yi nga xamante ni sénégalais ñu ngi koy massaw, keneen koo xamante ne rek mu ngi koy massaw moo di Dieyna Balde. Moom Dieyna Balde rek ci page Facebook am la daal di posté di ko massaw, di massaw ki nga xamante ni moo di yaayu Bril Fayfo, daal koy xamal ni rek je compatis à ta douleur, waaye tamit xamal ni Yàlla moo mën te Yàlla rek mooy def, tey tamit Yàlla na la Yàlla protéger. Mu nekk kàddu yoo xamante ni moom Dieyna Balde moo ko daal di yëkkati jox ko ki nga xamante ni rek mu nekk ay kàddu njaal yoo xamante ni daal na koy teg ci loxo Bril Fayfo. Dañuy wéy di ko ñaanal moom yaayam boobule, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Gannaaw TFM, E-Media lañ ci daal di nemmeeku, ndax foofule ña nga xamante ne ñoo fay liggéey rek ña nga daal di fas yéene amal ab grève. Li ko waral bokk na ci ñàkk payoor gi nga xamante ni rek ñu ngi leen ko amel foofu, mu nekk ay weer yoo xamante ni kenn fayu leen, tey tamit kenn joxu leen seen gëdd ci li nga xamante ni moo di liggéey boobule. Ba tax na ña nga xamante ni rek ñoo fay liggéey, ñu nekk ay taskatu xibaar, fas yéene amal ab grève. Laata nag ñuy joxe bés ba nga xamante ni fa la ñuy amal grève ba, ña nga fas yéene rek chaque fois suñuy liggéey si di sol li nga xamante ni moo di brassard pour wane seen naqar ci bi lépp entreprise. Bu ñu fàttalikoo semaine passée, fi nga xamante ni moo di TFM, ñoom itamit seen ay liggéeykat nekk ay taskatu xibaar génnoon nañu xam le ni dañ leen amal ay arriéré ci li nga xamante ni rek moo di seen salaire. Ba tax na ñoom itamit ñu fas yéene woon amal li nga xamante ni moo di ab grève. Tey ji c'est le tour de E-Media, ñoom nag ñooy wane seen naqar ak seen tiis ci boobu lépp entreprise. Nomination yi nga xamante ni rek daat nay am ginnaaw bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox nañ ko réew mi ba tey, bokk na ci ministre yi ak li nga xamante ni rek moo di nomination directeur général yi. Moom Bouba Ndour daal dina ci addu ginnaaw nag position mosul changé benn yoon, nam sax moom ak magam ji di Youssou Ndour bokkuñu li nga xamante ni rek moo di gis-gis ci wàllum politique. Moom Bouba Ndour rek la nga xamante ni moom la gis bokk na ci li Ousmane Sonko gis muy rupture ak changement, maanaam dañoo war a rek bàyyi toog buy dox bi. Ci loolu nag tax na moom Bouba Ndour rek daal di encouragé yi tamit ànd na également ci li nga xamante ni rek moo di nomination yi nga xamante ni daal di nañu koy rek amal ak gouvernement bu bees bi. Ànd na bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni rek moom lañ teg, ndax moom Bouba Ndour xamle na ni li nga xamante ni rek mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la ñi nga xamante ni ñoo di le nouveau régime daal di def. Lim seetlu mooy nee na li nga xamante ni rek ku ci nekk fañ ko teg am nga compétence bu ni mel, tey tamit ci wàll boobu nga doon daal di liggéey, ci nga doon yëngatu. Ba tax na ànd na bu baax a baax a baax li nga xamante ni rek moom la régime bu bees bi daal di amal. Naam sax moom magam jooju di Youssou Ndour bokkuñu li nga xamante ni rek moo di wàllu gis-gis ci langue politique gi. Ñu dem ci Aïcha Koné mi nga xamante ni rek fan yi ñu weesu, moom Aïcha Koné demoon na fa nga xamante ni rek moo di ca diwaanu Tunisie, daal di def ab chirurgie wàññi li nga xamante ni moo di weenam yi. Boobu ba tey nag gis nañu ab Aïcha Koné bu rakkaaj, Aïcha Koné boo xam à chaque fois mi ngi wéy di nekk ci réseaux sociaux yi di ko lëmbee comme ni mu ko waxee woon rek, bés bu ma defee chirurgie ba ñëw ngeen gis ay photo yu doy waar. Noonu daal lañ ko rek daal di gisee ci ki nga xamante ne rek moo di Aïcha Koné. Mi ngi sol ay tenues yi sexy loolu, di ko rek di publier yi tamit di def yoo xamante ni daal xam nañu daal moom li nga xamante ni moo di chirurgie bi daal dina koy jàpp. Loolu daal lañ mën a jàpp ne fu mu toll nii bébé Binta moom itamit ginnaaw fan yi nga xamante ni ñu ngi koy critiquer ci ay oto boo xamante daal dina koy jënd, faalewul ñi nga xamante ni rek ñu ngi koy critiquer, ndax à chaque fois mu ngi xëy di gën a jongama, di gën a belli, di gën a mel ni ko neex rek, di daal di ñaawal ñi nga xamante ni ñoo koy daal di critiquer, ndax jàpp na ni yooyu les critiques taxul ci moom fenn. Te oto boobu nga xamante ni rek ñu ngi koy wax ci moom ab matériel la boo xamante ni xaalis moo koy jënd, te xaalis boobu moom bébé Binta moo ko rek daal di liggéey ñàkk ko, ba tax na moo ko jëndal ci alalu boppam. Moo tax nag faalewul kenn koo xamante ni rek yaa ngi yëkkati ay kaddu yu ñaaw wala yu ñagas di ko teg ci boppam, ndax moom nee na kenn ñoru ko kurul boppam. Alors mbokk yi, loolu la ñu indiloon seen actualité, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ak yeneen actualité. Jërë ngeen jëf.
Après avoir conquis le cœur de tous les Sénégalais et Sénégalaises par des sourires radieux, rayonnants et extraordinaires, Chic Dental Esthétique débarque à nouveau dans la diaspora européenne. Oui, Europe Tour 2024, phase 2. Yéen ñi ko doon laaj, pare leen, waa Chic Dental a ngi ñëw. Fan la ñu jëm? Waa Milan, Rome, Torino, Bergamo, Genova, maanaam daal Italie wërngal këpp. Waa Chic Dental dinañ fa nekk du 29 avril au 8 mai 2024. Bu ñu fa jógee, Luxembourg la ñu jëm, teg ci Nice, Marseille, Toulouse.
Ak mboolem dëkk yi ngeen bëgg ci biir France, li ko dalee 9 mai ba le 16 mai 2024. Adresse bi biir Paris mooy 13e arrondissement. Waaw waaw, ak Chic Dental sa reetaan dafay gën a neex. Chic Dental mooy reetaanu aljana. Pour plus d'informations, vous pouvez nous contacter sur WhatsApp au 77 290 45 49 ou le 78 120 59 90. Ku am bëñu Chic Dental, boo reetaane ñu ne la yow foo jóge. Chic Dental yaa ngi toj Europe bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.